Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Mbokki internet yi ñuy sant ci Sans Limites TV, dalee nag jàmm ci seen chaîne préférée. Ñu ngi am mbégte ak contenté di leen retrouver saa yu nekk. Coowal mbirum Dragon nag, dégg nañ ko fee ci HLM Las Palmas. Mu mel ni nag tey dañoo dalal ki nga xamante ne moom mooy Seydi Diallo, ñu gën ko miin ci Ndiaye Dragon, ngir laaye biir ak moom li jot a xew fan yi. Ndiaye, duñu guddal trop, dañ lay bàyyi nga nuyonteeg waa Sénégal ak internet yi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu waa àddina, di leen masawu, bon, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Xëy na ñu ngi dégg fan yi ne moom Ndiaye Dragon la tudd. Est-ce que mën nañoo xam exactement turam ak santam?
Man maa ngi tudd Seydi, sant Diallo. Ndiaye nii nag su may wëlëre lañ daal, te foofu laa ëpp lu may nekk. Moo tax xam naa ne ki njëkk a balancer message, peut-être li may gis foofu moo tax xam naa mu naan mu santale ma Ndiaye daal. Mais du ma ko bañ, su may wëlëre lañ daal, xam nga, su may genn wàll lañ. Bon, on est comme des frères quoi, en quelque sorte.
Ci noonu ñu bëggoon a xam kan mooy Seydi Diallo.
Waa Seydi benn jeune la bu juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, yaroo fa. Xam nga, mën naa ne HLM Las Palmas boobu, foofu laa fowee, foofu laa màggee. Am na ñoo xam ne ñu bari ci wàllu ay gars yi fa nekk nii tey jiite booy yi foofu, xam nga, ci activité sportive yeeg yooyu, ñu ci bari xam nañ ma, xam naa leen. Xam nga, du ma guddal daal, fa laa màggee, fa laa yaroo, xam nañu ma, xam naa leen daal, en quelque sorte daal.
Ndax Seydi am na activité bu muy def, maanaam lan mooy sa profession?
Bari na ci ñi ma xam. Bon, mais nag fi ma njëkk a yëngu ci liggéey mooy que ne man jardinier la. Nekk naa ci àll bi, ci nature bi, di liggéey, di gis espèces yu nekk. Maa ngi nekkoon FAO, direction des espaces verts urbains. Def naa fa daanaka mën naa ne 10 ans. Bon, bi ma fa jógee en 96, ma décroché suma contrat, mooy mairie DAU Dakar avec Mamadou Diop, ancien maire ci jamonoy Parti socialiste. En 99 laa décroché, jóge foofu parce que régime bi dafa daanu, régime bu bees ñëw ak Wade. Boobu tamit ma xool métier bi, ma ne lii kese doyul. Ci laa jóg perfectionné wu ci wàllu peinture bâtiment industriel, jógewaat foofu perfectionné wu ci wàllu plomberie, après ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi dama koy laalaale quoi. Ndànk naa ci ñi ma xam, su ñu wax, su ma waxee dinañ xam ne xam na ko. Foofu daal laa mën a daal ci wàllu métier mi daal.
Ne kàddu yi am na solo. Ñu gis ne tamit fee ci HLM Las Palmas amoon na coowal la fa xewoon. Mu mel ni nit ñi doon nañ jàpp ne yeew la, jaan la wala yooyu et cetera. Est-ce que yow mën nga ñëw ci exactement fait yooyu noonu?
Waaw, bon, soxna si, xam nga des fois nit bu fay amee, ñoom mën nañ ko jàppee ay kaf ak ay ree. C'est quelque chose de réel ah. Man li ma leen di wax du ma ci reculer, je confirme li ma waxoon. Li ma gis laa wax. Soit bugguma woon wax ne dama ko gis parce que jëmm jooju la ma indil daal, en quelque sorte, parce que sëgg naa fa. Ñi ma gis, gis nañ ma ma sëgg. Man kanam googu la ma indil. Su ma indilee kanam googu, su ma siggee, loolu laa mun a wax. Soit munoo sëgg tey gis ginaar, nga siggi nga naan leneen nga gis. Bi ma sëggee, jëmmu dragon la ma indil. Kon donc automatiquement mu indi dragon bi. Loolu rek laa mën a wax, mënu ma wax leneen. Su fekkee ne dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne kii dafay wax di kaaf wala day wax di caaxaan wala day soit xamul li muy wax, ñoom ñu ngi nax seen bopp. Soit ñoom ñooy seet nag nan lañ koy apprécier. Mais man li ma gis loolu laa wax, te ba léegi loolu laay confirmer. Suñ ma bëggee démentir, nañu génnee li fa nekk. Loolu laa mën a wax.
Xëy na ci say kàddu da nga ne am na loo fa gis ba nga sëggee. Donc exactement loolu la wala da nga doon janeer wala mirage, quelque chose comme ça?
Bi may ñëw maa ngi ànd ak suma xel. Bi may sëgg foofu maa ngi ànd ak suma xel. Jànne xewuma, gëlëmuma. Te li ma wax moom laa gis. Soit mbir nag dina toll foo xam ne fii des fois ci yenn créature yi, parce que dañuy rax, dañuy am benn surplus. Xam nga, ci biir vidéo ba lay passé maa ngi wax naan ay tour laak am na ñu koy wax, am na ñu naan lii, am na ñu naan lee, mais véritable jëmmam loolu la yor. Man moom la ma won. Keneen nag mun na gis leneen ne leneen la, mais ba léegi Kenn mënu ko dindi, parce que lu tax mënuñu ko dindi? Parce que mënuñu fa teg dara. Foofu loolu nag laa mën a wax, te loolu lay confirmer tey ba suba bañ may won nag la fa nekk ah.
Xëy na kàddu yi leer na, Seydi. Xëy na beneen question bi rek mooy que ni naka nga yëgee li xew HLM Las Palmas ba teew fa keroog?
Bon, mën naa ne bon, suma frère Omar moom moo ma ko wax. Man yëguma ko woon, parce que dama ñëw, mu ne ma: "Est-ce que yëg nga li di yëngu HLM Las Palmas?" Man primo, man bon, jàppee ma ko pour man non, ñoom dañuy wax nii rek quoi. Bon, il a insisté encore. Bon, bi may génn, mu coïncider ak may génn di ñëw boru Ouest Foire, ma ne ko su ma replié woo, il se pourrait que ma jaar fa. Ci noonu laa replié woo, ma jaar fa. Sëriñ bi coïncider mu nekk suma mbokk, mu nekk alpulaar comme man, muy pël, ñu mën a communiquer maak moom ci langue. Wax nañu, dugg naa fa, visité naa, déglu naa, xool naa, gis naa. Te la ma constaté ak la ma gis rek moom laa wax. Keneen tamit wax na leneen, mais ku ci nekk rek nañ la respectel la nga gis ak la nga constaté. Loolu daal laa ci mën a wax. Te sama frère boobu, à travers sama frère boobu moo tax ma yëg ko, à travers moom moo tax ma dem fa, mais man yëguma ko woon auparavant. Waaw, bi ma jegee tamit, dem naa fa comme dëkkandoo, dem naa fa comme habitant Guédiawaye, pour tamit seet naka laa leen di mën a jàppale. Soit nit moo même boo ko mënta jàppale ci alal, soit mën nga ko jàppale ci ay kaddu, ci ay conseils wala yooyu. Ci loolu rek laa contribuer, mais contribuer wu ma ci leneen.
Ñu desandi ba tey ci sujet bi, te mooy que ni da nga wax ni da nga dégg bruit dragon. Ñu bëgg a xam, xëy na wax nga ko sànq sax, mais dañuy bëgg mu gën a leer. Ñu bëgg a xam ndax loolu njuumte la woon wala réellement li nga dégg bruit dragon la.
Xam nga, léegi-léegi nee naa la, bu fekkee ne man dama sëgg ci bërëb wala yow nga sëgg ci bërëb, mu am jëmm ju la indil jëmmu ginaar, boo siggee lan ngay wax? Dama la laaj, boo siggee lan ngay wax? Ginaar nga gis. Waaw, man su ma gisee dragon mu taxaw suma kanam, mu di jëmm, mu indil ma jëmm jooju apparaître suma kanam, su ma siggee lan laa war a wax? Ma posé waat la question. Li ma gis laa war a wax, moom laa wax, et puis jeex na. Ñoom nag ñoo xool naka lañ koy apprécier, soit ñu jàpp ne soit waa ji day wax nii wala day def nii, ñi ko gëm-gëm. Mais l'essentiel est que man li ma gis rek loolu laa wax, te Yàlla rek moo tax ma wax ko. Waxuma ko pour bëgg ci dara, waxuma ko pour bëgg ci tur, parce que soxlawuma ko, amaluma benn njëriñ.
Xëy na ñu bëggoon a xam aussi, maanaam ba nga defee interview bi ak waa Sans Limites, gis nañ ni am nga ci code de popularité, maanaam nit ñi xam nañ la ba di la tooñee Ndiaye Dragon. Ah, nga baal ma si kàddu yi. Ñu bëggoon a xam foofu noonu, maanaam sa code de popularité boobu, nan nga koy dundee tey?
Waaw, bon, xam nga, soit loo xamul des fois bu ñëwee ci yow wala loolu bett mbetteel la ci man daal. Xam nga, soit xaaruma woon loolu. Xam nga, man ba may wax, dama wax rek la ma gis, wax la ma yëg-yëg ba ma amee, mais xaaruma ci woon après soit muy dem ba mujj bi di ma empêcher may jaar ci yenn mbedd yi, wala nit ñi di la interpeller, ñii di bëgg photo ak yow, ñii di bëgg def ak yow ay affaire. Xam nga, tu vois, xaaruma woon loolu. Xam nga, kon donc mbetteel la ci man. Bon, diis na diisul, en quelque sorte diis na diisul, mais nag lépp Yàlla la daal, ñu delloo ko ci loxo Yàlla daal, xam ne Yàlla rek la quoi.
Ñu gis ne aussi Ndiaye am na soxna ak njaboot. Xëy na ñu bëggoon a xam aussi ñoom tamit naka la ñuy dundee wax ji.
Waaw, suma jabar moom moo ci gën a relax quoi. Moom moo ma ci gën a relax sax, parce que moom su ma ñëwee daan ma monsieur Dragon, ma ne la, ma ne ko madame Dragon. Xam nga, ñu kaf ci, ñu avancé. Xam nga, su ma am na suma taawu jigéen bi nag, moom xam naa ne moom la affaire bi xaw a déranger quoi, Ndumbe, parce que moom su ma bi ma njëkkee ñëw, dafa ne ma: "Baba." Ma ne ko naam. Mu ne ma am na ku ma romb fële, mu ne ma doomu Dragon. Ma ne ko mais du dara, kaf la ak ree rek. Xam nga, ma ne ko soit ñoom kaf lañ ko jàppee, kafal ak ñoom, nga ree ak ñoom rek, ñu avancé quoi, parce que moo ëpp jàmm. Waaw, loolu daal laa ci xam daal.
Xëy na aussi ba coow li jibee tamit ba fi ñuy wax ak yow, am na ñu jàpp ni fee ci HLM Las Palmas li fay yuuxu di fa xiiru nekkul ab yeew wala dragon wala dara. Dañoo jàpp ne ab rab moo nekk ca kër ga di fa yuuxu. Ban analyse ngay def ci loolu?
Non, loolu ñoom ci seen wàllu bopp mën naa leen ci indi lay leeral. Xam nga, li fa nekk, boo xoolee, mi ngi yëngu ci ñeenti presque façon yëngu.
Mi ngi siffler bu ko neexee, mi ngi xiiru bu ko neexee, mi ngi def ay lu mel ni dënn bu ko neexee. Mais ci ñett yooyu yëpp ba ñeent yi, benn bi xam nga ne siffler la. Boo déggee lu naan, xam nga ne lii day siffler. Boo déggee lu, xam nga ne lii day xiiru. Mais boo déggee lu ne dën, xam nga ne lii day mel ni ci yow lu ñu luy dóor. Boobu mu ngi fëgg patam yi ci suuf, mais nit ñi nag comprendre ñu. Boobu tànk yi lay dóor. Mais ba léegi wanewul ne moom bëgg na feeñ, wanewul ne moom bëgg na génn ci ni muy réagir. Man li ma leen di appel bi may lancé ci loolu rek mooy que ne nañ ko may jàmm, nañ ko may jàmm, parce que boo xoolee am na benn vieux bu ci génn def benn interview, nee nag en 83 fa la ko fekk, wala boog mu ngi doon dégg ay yëngu-yëngum. Kon donc mooy wane ne ça a duré là-bas. Kon donc mën nañ jàpp ne benn espèce la boo xam ne bi buy dund sous terre, ñu ignorer existence am, mais foofu territoire am la, territoire am la. Nañ ko fa may jàmm mu dund ci aafiya. Nit mën na dund ak moom ci jàmm ak salaam, doo am ak moom problème. Mais li ñuy def yëpp dañ koy provoquer, li ñuy def nii yëpp dañ koy provoquer. Amul fitna moom, amul fitna. Mais nit dana ñàkk fitna, nit ñi poussé ko ci fitna, wala jëmm dana ñàkk fitna, nit ñi poussé ko ci fitna, soppi jikkoom, parce que nit ñuy def ak moom la. Parce que yàgg na fa depuis 83, ki ko sentiroon boobu léegi génnul. Kon boog donc xam nga ne mi ngi fa doon dund tranquillement. Mais nag lii dañoo réveiller loo xam ne lii lu doy waar. Mais nañ ci def attention bu baax. Loolu daal laa mën a wax, nañ ci def attention bu baax. Njariñ nag mu ngi ci, njariñ mi ngi ci lu bari ci biir suuf. Suuf njariñ lu bari mu ngi ci. Jëmm jooju nekk ci biir suuf, njariñ lu bari mu ngi ci moom. Soit ñoom ñooy xam naka la ñuy defeek moom mu jariñ leen, wala naka la ñuy defeek moom mu lor leen. Yàlla nag des fois ci jamono muy ñëw ci nit, wan ko la mu ko bëgg a won, wala may ko la mu ko bëgg a may. Loolu du doomu aadama mooy joxe, mais sunu borom mooy maye. Gis nañ fi nag lu ne, dund nañ fi lu ne. Loolu daal laa mën a wax, nañ ko may jàmm, may ko aafiya. Famille bu fay dund di fa yeewoo, xam naa ne riir yi dérangé na leen. Ku mu nekkoon sa mbokk wala di sa njaboot, du la neex, di nga bëgg loolu saafara ko. Mais ci kaw loolu, ñoom ci seen wàllu bopp, bu ñu mënee am beneen makkaan boo xam ne bii bu ñu dëkk, nañu fa dem, parce que comme riir yi c'est dérangeant, nañ fa dem toogi fa. Du leen def dara nag, mais ni fa nit ñi di ñëwee di dem di monter ay kii ak yooyu, mën na ko indil mu ñëw ci beneen tournure. Te bu boobaa ñoom ñi fa taxaw mënuñu ko dékku, mënuñu ko dékku. Bu yëngu woon tey, bu génnoon tey ji, bu ñu ko ñaan Yàlla, mënuñu fa défendre kenn, daw rek la ñuy mën. Bu ñu ñaan Yàlla mukk nag mu génn, nañ ko bàyyi mu dund ci quiétude boobu mu doon dund. Bu amee envie promener, il se promène, kenn du ko gis.
Dañoo bëggoon a xam exactement, yow da nga jàpp ne maanaam rab bi nga gis ci apparence su dragon, wala da ngay confirmer ni carrément que ni ab rab moo fa nekk bu nekk dragon? Nga leeral ñu daal ci loolu, daf doon am solo.
Non, mën nañ ne rab, bon, ça n'existe pas. Soit rawaan ngay wala jinne, yooyu ñoo am. Xam nga ci alxuraan yooyu ça n'existe pas. Xam nga ñoom ci beneen aspect lañ koy gisee daal, diine ci beneen aspect la koy gisee. Léegi nag ci kaw loolu ñun du ñu mën a wax ne rab la. Xam nañ ne daal ab créature la boo xam ne bi mu ngi dund ci biir suuf. Mën na jël nag jëmm bu nekk fii, bu ko neexoon bu duggee fii mu jël jëmm fii yëpp fees fi dell. Noonu muy jékki-jékki noonu ay yuutam ñooy génn. Yuut yi comme lem la mel. Yuut yooyu bu la laalee doo taxalikook alal.
Ndax da nga gis exactement loolu?
Gis naa ko, je l'ai vu. Yuut yooyu bu la laalee doo taxalikook alal. Moo tax ma ne la njariñ mu nga fa.
Buñ ko poussé muy def naka su dul noonu, buñ ko poussé muy def naka su dul noonu, mën na jëriñ nit lu bari, mais mën na lor nit. Loolu daal laa ci mën a wax. Te xam naa ne ñi fa teg seen vidéo yëpp bëgg mu may leen ko, mayu leen ko. Nit ñëpp teg nañ seen vidéo wone makkaan bi nu mel, mais ba léegi mënuñu la indil vidéo boo xam ne fi muy yuuxu, boo ko tegee day bañ. Kon mu wane la lii fi ne territoire am la nekk, li ko neex moo fay am. Nañ ko jël ak ndànk ak dal daal. Man daal loolu laa ciy wax daal.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci description wu li nga gis exactement que ni loolu la, ndax espèce boobu noonu nekk na espèce boo xamante ne ñu ngi koy gis ci àll bi, wala ci sa expérience jardinier yi nga décrire ci njalbeenu émission bi?
Bon, boo xoolee, mën naa ne xam nga léegi monde bi actuellement tout est informatisé. Xam nga am na espèce yoo xam ne boo leen gisee rek da ngay reconnaître, da nga xam ne lii lii la. Doo fa nekk sax di chercher à comprendre naan léeg-léeg moo ëpp jësit, moo ëpp bar, moo ëpp mbët. Xam nga doye bu leen ëpp quadruplé leen, loolu nan nga koy woowee pour yow? Nan nga ko mën a woowee? Mu yor jëmm ju ko neex, da ngay xool di xool ba mu but ba but di ko xool. Yow loolu bu dee yow, nan nga ko mën a jox? Ban tur nga koy jox yow? Ban tur nga ko war mën a jox? Xam nga doona jasit parce que du moom.
Donc foofu nga sukkandiku ne affaire bi dragon.
Dragon la, parce que jëmmu dragon la yor. Léegi nag ñi bëgg a gëm nañu gëm, ñi bëgg a weddi nañu weddi. Loolu ñoom la engagé. Peut-être man tamit li ma gis ba wax ko man la engagé.
Ndiaye, dañuy desandi ba tey ak yow ci sujet bi. Ñu gis ne aussi Géejawaay nga dëkk, n'est-ce pas? Maanaam ñu gis ne aussi semaine bi passée, maanaam samedi, dem nga stade Amadou Barry, xëy na supporters yi di la wayal lu jëm ci Ndiaye Dragon ak leneen daal lu ci mën a tegu. Ñu bëggoon a xam yow naka nga dundee moment boobu noonu ci instant bi.
Bon, bànneex rek, parce que suma ASC la am quoi. Bon, peut-être bu ñu demee ñoom bay woy, yëg-yëg la ñu wooyee, xam nga, mbégte la ñu wooyee. Ma jàpp ne rek que ni Yàlla la daal, xam nga, du dara. Xam nga, su may jarbaat, su may rakk ak su may grand ak su may nijaay ñoo fa nekk. Bon, ñun benn la ñun ñëpp, xam nga, amuñu beneen benn arrière-pensée ci woy bi, soit dañ ko jàppee kaf ak ree. Ce jour là bugguma woon sax jóg parce que affaire bi daf ma xawoon a kii daal touché, mu xaw a diis ci man tamit trop tuuti. Il a fallu ko gars yi fekk ma fi ma sëgg, ñu demandé ma à ce que ma jóg, au moins ma def ma tàllal leen loxo daal. Xam nga, man tamit ma approuvé xalaat boobu ak ñoom, ma xam ne aussi c'est normal. Moo tax ma jóg, ngeen gis ma ma tàllal leen loxo. Su ma mënoon jóg aussi feccal leen, dinaa ko def, parce que ñoom laa am quoi, te ñoom tamit man la ñu am. Waaw, muy laay say jàpp samedi Guédiawaye.
Xëy na aussi ñu gis ne passage vidéo boobu, gis nañ ñu koy reprendre di ci def ay challenge lu mel ni TikTok ak yeneen ak yeneen. Xëy na sax gis nañ ci Kouthia Show mu def ci aussi benn genre comédie bu doy waar. Ñu bëggoon a xam loolu aussi na lan mooy sa xalaat si loolu.
Waaw.
Ci kër gi fii.
Li nga dégg.
HLM Las Palmas.
Waaw.
Ma déglu.
Nga déglu ko.
Li ma dégg, gis ko muy diri ko.
Gis ko mi diri ko.
Dégguma ko, gisuma ko.
Ah.
Waaye xam naa ne dragon la.
Sant Yàlla rek. Boo demee soit et que bay wax ba ngay wax da nga désintéressé wu ci wax ji ba nga koy wax, la nga gëm nga wax, soit ay nit di dem ba mujj bi di la reprendre, di la imiter, di la kii. Sant Yàlla, alhamdulilah. Xam nga Sénégal, lii mooy Sénégal. Xam nga, sant Yàlla daal bu wér daal. Mais en dehors de kaf beeg ree bi tamit, nañu bàyyi xel tuuti ci mbir mi, ñu jël ko tuuti au sérieux, ñu bañ a distraire nit ñi trop, ñu jël ko kaf trop ba mu ëpp. Mën nañ ci kaf, mën nañ ci ree, mais nañu jàpp ne mbir mi c'est quelque chose de sérieux. Xam nga, loolu daal laa ci mën a wax daal.
Xëy na Ndiaye, aussi ñu ngi gis benn compte Instagram boo xamante ne nii dañ ko def ci turu Ndiaye Dragon. Ndax compte boobu noonu yow yaa ko moom wala pirate la?
Yëguma ko sax man. Yiñ may kii fii yëguma ci dara. Xam nga, biñ koy def tàgguwuñ ma, xaw ma ñan ñoo ko def.
Xam nga, loolu daal laa ci mën a tontu.
Xëy na aussi ñu gis ne comme genre code de popularité bi ñu doon wax sànq, maanaam nit ñi xam nañ la si ba xëy na am na ñoo xamante ne ñu ngi koy reprendre ci def comédie. Yow, situation boobu noonu, à partir d'aujourd'hui, naka nga ko fas yéene gérer?
Waaw, mbir moom buy na mu ñëwee noonu nga koy jàppee. Dans l'avenir tamit, na mu war a doxee, ci loxoy sunu borom rek nga koy bàyyi. Loolu moom ump na ma. Waaw, mën naa xool dara gis ko, mën naa làmb dara daj ko, waaye suba mënuma nit préméditer dara. Loolu bàyyi naa ko ci loxoy sunu borom, waaw.
Xëy na foofu lu ñu bëgg a wax rek mooy que ni comme par exemple li nga expliqué sànq ci stade bi, xëy na bañ lay wayal way bi xawoon na la touché ba sax da nga mujjee takk sa fit vraiment pour jug saluer public bi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon way. Maanaam ndax courage boobu noonu moom nga fas yéene affronter nit ñi pour à ce que ñu bàyyi moquerie yi nga xamante ni xëy na moom lañ lay def?
Waaw, xam nga, des fois dama naan yooyu nit mënu ko bañ, mais nag man je suis sérieux ci li may def. Xam nga, soit nit mun na ci kaf, mun na ci ree, mun na ci def lu nekk, mun na ci fecc, mais man ci dynamique ba ma nekkoon ba léegi ci laa nekk, ci yoon ba ma nekkoon ba léegi ci laa tegu, wàccu ma ko te fas yéene wu ma ko wàcc. Pour ñu xam ko, pour àddina xam ko, pour Sénégal xam ko, fas yéene wu ma ci wàcc. La ma gëm te la ma wax moom laa gëm te moom laay répété tey ba suba. Li ma gis wala boog li ma dégg tey jii, ma ne li ma gis te dégg ko, man pour man Dragon la. Tey ba ëllëg moom laay répété. Keneen ku ma bëgg a indil leneen, demal nga génne la fa nekk. Boo ko génnee budul moom nga yey ma, mais du moment que mënoo ko génnee, mënoo ma yey, mënuloo ko te mënoo indi ko ma yey. Loolu daal laa bëgg àddina xam ko.
Xëy na mbokk internet ñu fàttali leen que ni rek ñu ngi ak Seydou Diallo alias Ndiaye Dragon. Ndiaye, ñu bëggoon a xam sa ambition future lan la pour yow, xëy na ak waa Guédiawaye.
Bëgg a jàppale doomu Géejawaay rek. Su doon suma sago, ma nekk kilifa ci ab entreprise wala dara loo xam ne lii daal dinaa leen ci mën a jàppale, dina mën a générer ay emploi yoo xam ne yi dinañ ci mën a ñoom tamit gis seen bopp. Waaw, loolu daal mooy suma yéene, mooy suma mébét. Waaw, loolu daal laa yàgg bëgg pour doomu Géejawaay. Lu ma ci mën aussi ci kattanu borom bi, ci wàllu xalaat, ci wàllu ay lijjanti, danaa ci taxaw. Yàlla nag mooy dogal, moom mooy maye. Lu ma ci may aussi ma xam ne loolu la. Waaw, loolu daal laa ci xam daal.
Seydou, ñu gis aussi fële ca Guédiawaye, à part Alioune Sall, yaa fay deuxième personne boo xamante ne nii am na cote de popularité boo xamante ne nii macha Allah. Léegi ñu bëggoon a xam yow loolu naka nga koy dundee.
Li ma koy dundee, xanaa man awma xaalis. Siiw naa mais awma xaalis, awma xaalis. Aliou siiw na, am na chance, am na xaalis. Peut-être loolu moo ñu di différencier quoi, maak moom. Mais sant Yàlla, loolu Yàlla la. Peut-être Yàlla moo ne woon ci jamono bii ci nangam diw dana ci feeñ, dana ci feeñ ci wàllu tur. Peut-être Yàlla la mu ca namm moo ko xam, mais nu ñu ñaan Yàlla rek mu nekk li gën ci ñun, gën ci Sénégal, gën ci Géejawaay. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw. Xëy na soo doon natt aussi cote de popularité bi nga am, da ngay jàpp ne c'est positif wala c'est négatif?
Bon, mën naa ne bon, mën nañ ko pour simplifier ko rek, mën nañ ko positiver, xam nga, pour noppal suñu bopp daal, xam nga, parce que loolu daal sant Yàlla daal, sant Yàlla daal bu wér daal, xam nga, sant Yàlla daal bu baax. Loolu daal laa ci gis daal, gis-gis boobu daal laa ci amee daal.
Ñu bëggoon a xam aussi Seydou, ndax am nga yéene xëy na benn jour nga liggéeyee ci télé wala?
Waaw, bu fekkee ne mën na ma jëriñ, jëriñ suma askan, doomu Géejawaay, jëriñ suma njaboot, pourquoi pas. Bon, man loolu rek laa am. Man mën naa ne liggéeyuma sax pour sama bopp, pour suma njaboot, pour sumay nit, waaw, pour suma famille, ñooñu ñoo tax may liggéey. Xam nga, bu doon man ak man kese, mën naa ne lu ma lekk mën na ma bañ a jafe, xam nga, parce que Sénégal esprit de solidarité boobu am nañ ko, xam nga. Mais boo gisee nit di rey boppam, pour entourage am la moo tax, xam nga. Boo gisee nit di bëgg avancer ci àddinaam, pour entourage am la moo tax, mais du moom kese kese kese. Waaw, gis-gis boobu daal laa ci amee.
Xëy na Seydou, ñu ci jeexintalu émission bi, ñu bëggoon a xam lan mooy say kàddu yu mujj.
Waaw, su may kàddu yu mujj daal di leen sant yéen, parce que yéen tamit lu jiin njaaga yéen la. Waaw, parce que tey mën naa ne bon, Soit que gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, mooy ni ko mbëri di waxe, xam nga, sant suñuy ñaari waajur ak xam nga rek, tu vois. Yéen tamit dañ leen di sant bu baax, di sant waa Géejawaay, di sant sama famille, di sant sama soxna, sant suma njaboot, parce que ñoom tamit sonn nañ ci trop. Parce que des fois dañ ciy dund ay affaires yoo xam ne vraiment kaf bi nii kii bi, des fois ñoom tamit dañ ciy dund ay, xam nga rek, dama leen di comprendre daal, xam nga. Waaw, rawatina sama doom bu mag bi, xam nga rek, tu vois, moom sa yëgu ko woon, démb la koy soog a yëg. Bi ma ko woowee di ko wax, moom affaire dafa ko jëlee kaw. Ma ne ko kon yow lii riir fii yëpp yëguloo ko? Mu ne ma man de yëguma ci dara quoi, xam nga. Mais moom tamit bi mu ko jëlee, xam nga tamit yet conseillé naa ko ci indiwaat ko, parce que bañ aussi, xam nga, des fois tamit nga sa papa romb wala yooyu, nit ñi naan ko dragon wala yooyu, xam nga, des fois yow mën nga ko jël ak xam nga philosophie quoi, xam nga, nga jël ko relax ci, mais moom mën na ko déranger, xam nga, pour nga raisonner ko, pour moom aussi ëllëg bu ko dalee mën a xam ne daal Yàlla la daal, mu jëlee ko daal, xam nga ne Yàlla rek la daal, mu noppal ko daal, xam nga. Waaw, loolu daal laa gis-gis boobu daal laa tamit, te moom mooy suma kàddu yu mujj daal, xam nga. Di sant nag suma benn nit bu baax, dama koy sant, ñaar lañu wala naa sant kenn ki, parce que soo santee ñaar peut-être mën na am ñetteel bu mer wala ñeenteel bu mer, mais maa ngi sant Ndumbe Ndiaye, moom laa may premier njëkkee, tuddee ko suma taaw, mu nga ca États-Unis, yéene ma lu ne, ci ma defal lu ne, maa ngi koy sant bu baax. Moom tamit diir bi li amee téléphone am dànkan daanaka noppaluwul, nit ñi ngi koy woo de partout di ko ci wax, xam nga. Moom tamit vraiment sonn na ci lool, maa ngi koy sant bu baax. Lu ma am mu sonn ci, lu ma xewle mu sonn ci. Moom maa ngi koy sant bu baax parce que sama lépp la, dafa mel ni yaay ci man. Waaw, nekkatul mag rek, mais dafa mel ni yaay ci man. Man bët boobu laa koy xoolee daal.
Mbokki internet yi, ñu ngi woon ak Seydou Diallo alias Ndiaye Dragon. Xëy na dañuy doyloo rek kàddu yi nga xamante ne ni moom la joxe, te ñu bañ aussi di xeebal nit xalaatam. Xëy na aussi balaa ñuy tàggatoo ak yéen, dañ leen di ñaan ngeen abonné wu en masse ci Sans Limites TV, activer cloche de notification pour jox suñuy vidéo. Mesdames et messieurs, au plaisir.
Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.